Du demee noonu.
Déedéet.
To bu dee ci wàllu arts martiaux, dafa am distance yi nga mën a am pour mën a am yenn kii départ yi, pour mën a def li nga bëgg a def sa morom, sa adversaire. Bokkul ak bëre dóor, suñu bëre bi nii ñuy def nii.
Bokkul.
Bu ñu confondre li nga xamante ne nii Bokkul.
Bu ñu jaawale.
En tout cas, bon, li ma la wax, ñaari mbër yi ni ma leen gisee, pare nañ ñoom ñëpp.
Mystiquement.
Non, ci wàllu doole.
Ci wàllu, waaw.
Ci wàllu doole, préparation. Gis naa ne pare nañu, gis naa ne kenn ëppagul sa morom doole te sumeekooguñu. Te ñi leen di gisee nii ci télé yeeg yu demee noonu. Sumeekooguñu. Kenn yóbbulagul sa morom dara. Mais ni ma la ko waxee sànq, nañ leen bàyyi ak seen mindset bi. Ñu bañ leen a def loolu lu ñu mënul. Parce que gis naa ko Ama yi tamit côté boobu, bon, li ko ñoom Balla Gaye defloo ci face à face bi, bu koy indee ci lamb bi dañ koy daan. Parce que dañ ko teg pression de trop.
Dañ ko teg pression.
Gisoo jooy yooyu mu doon jooy noonu.
Loolu laa bëggoon, waaw.
Gis nga dafa am mbër fu muy toll, góor fu muy toll. Boo meree dëgg-dëgg wala nga kontaan dëgg-dëgg, dafa am faiblesse buy ñëw ci sa yaram. Dootoo mën a maîtriser. Loolu souvent pression dina koy def, kontaan bu ëpp dina koy def, mer bu ëpp dina koy def, même yenn gàllaaj yi sax am na yu ñu lay defar, bon, moo tax wóorul. Parce que dootoo nekk yow. Comprendre nga? Pour ñu éliminer la dafay yomb.
Day yomb.
Moom Ama yi tamit na sóoraale. Foog ñu bàyyi ko daal mu ak xelam.
Ak xelam.
Parce que mbër la boo xam ne yàgg na bëre ay bés. Te mën na bëre. Am na fit. Kon foog ñu bàyyi ko ak xelam. François, mu bañ a naagu trop. Mu bañ a naagu trop, na xam ne moromam lay bëreel, na xam ne champion comme moom lay bëreel, mu jox ko cëram ba lu mu am mu exploité ko. Mais bu mu ñëw def ne kii maa ko mën, maa ko dàq bëre, li ma compétir compétir ko, bu boobaa mën na nekk comme combat Malick Niang ak Ama.
Ak Ama, macha Allah. Ibulaay, ñëw bi gars yi ñëw, Modou Lo fële, Balla Gaye ak kii fële, pour yow ban lan la mën a am si combat bi, influence? Ak aussi est-ce que pression bi Celtic dox léegi, est-ce que mënul dugg?
Dëgg la. Pression bi day dugg. Parce que tey boo xoolee ñaari ñëwin yi bokkul. Waaw, parce que xam nga tey Modou moom dafa ñëw naturellement. Te peut-être ñëlee dañu gis Modou ñëw moo tax ñu débarqué ñëw. Te boo gisee Ama ci biir waxam, rafetlu na def geste bi Modou Lo def. Te xam nga moom Modou Lo dafa am fu ñu jaar.
Dëgg la.
Tey bu ñu waxantee rek làmb ku ne xam ne mu demee. Am na bis yoo xam ne boo ko ñàkkee, vraiment daf lay metti. Bien que di nga def affaire sportivité, mais teewul dina la metti.
Dina la metti.
Comprendre nga, tey képp ku ni Modou Lo Balla Gaye, xam nga pourquoi muy demee nii.
Dëgg la.
Léegi boo gisee Ama jooy si sama jàngatu bopp. Parce que Modou Lo dafa ñëw def lu rafet. Comprendre nga? Mais peut-être ñële ba heure bee ñëwaguñu rek, mën nañ bàyyi Ama mu nekk à l'aise. Man sama jàngatu bopp quoi.
Ñu bañ a ñëw quoi, ñu
bañ a ñëw. Wala même bu ñu ñëwul ñu woote. Mais gis nga ñëw boobu ñu ñëw day indi benn charge boo xamante ni day comme parce que Ama léegi mi ngi am ñaar. Modou Lo bi tax, Modou Lo bi ñëw nii jàppale Franc moo tax tey gars yëpp ñëw song ci ko. Xam da koy def benn affaire parce que moom si biir message am nee na peut-être tey yenn magu Pikine yi bu ñu defoon nii tamit lu rafet la, comprendre nga?
Waaw, waaw.
Mais comme que defuñu ko ba heure boobu rek. Peut-être Dootul xaw a naturel.
dañ ko waroon bàyyi, waruñoo ñëw.
Day nekk beneen
Da ngay jàpp ne li Modou ñëw moo tax ñu ñëw.
Jooy Ama yi, attention de. Jooy Ama yi, il faut nga nekk nit pour xam li qu'est-ce qui se passe de. Du jooyu ragal, du jooyu dara de. C'est-à-dire jooyu jàmbaar la. Comprendre nga? Jooyu jàmbaar la, mais dafa am loo xamante ni dafa war di am tàmbali. Comprendre nga? Tey Jacob gis nañ ko ni mu jege Ama. Am na ñoo xam ne woon nañ ko woon ni ko fils affaire yi fan la, nii ak nii, ban heure la. Comprendre nga? Jéem a xool nag, mais boo xoolee tey ñëpp li ñuy jàngat mooy ñëw Modou Lo bi moo tax gars yi débarqué quoi. Waaw, bien que ni nag baax na, c'est bien beau que ni ñëw nañ soutenir Ama et tout, mais am na yoo xam ne mën na ko def pression quoi.
Dogguma la sax. Mais gis nga, bon, Balla Gaye ñëwam bi mu ñëw foofu. D'accord, ñoom ñoo bokk. Ñoom ñoo bokk, lu yàgg la comme ni ko nit yi di waxee. Mais mënoon na ko conseil to du egsi.
Te du ñëw.
Waaw, parce que ñoom ñoo bokk. Bon, bu fekkante ne Ama dafa ñëw gisul Jules Balde, gisul keneen ku ko gën a jege, bala jékki-jékki ñëw, Eumeu Sène ñëw, Boy Niang woote, loolu dafa charge la boo xamante ne ni mbër bi mën na koy bàyyi ci xelam de trop. Bon, et puis Balla Gaye bu fekkante ne dafa xaar boo Ama pare ci face à face bi, mu ne ko ah, booy bi de lii mooy faayam, Ah, lii ngay moytu. Lii boo ko defee lii, lii moo ko defee nii, man moom laa gënoon a ñime.
Waaw.
Ñëw bu mu ñëw noonu.
Mu ñëw quoi.
Waaw, parce que loolu dina travailler ci esprit Ama bu baax a baax a baax a baax. Voilà, loolu moom man d'accord ma ñëw bi Balla ñëw.
D'accord.
Bañuma ko ngir parce que ñoo bokk.
Waaw.
Waaw, to séeréer dafay wax ne liira liira xicanga rek geno daa jàpp.
Jàpp.
Voilà, maanaam deret dafa fort.
Waaw.
Peut-être li ko indi. Gis na ne kii weet na.
Waaw.
Ñëw na.
Waaw.
Mais it mën na bañ a arranger waay bi.
Mën na bañ a
To Franc mi ngi wax ak waa ji, mais mu ngi stable. Mu ngi mel ni deful dara.
Waaw.
Comprendre nga, dara dérangé wu ko ci seen triceps trip ki biñ mujjee def.
Dëgg la.
Boo ko xoolee dafa nekk en léger.
Dafa nekk à l'aise.
Comme kii nu mu ko waxee nag, Ama dafa jooy jooyu jàmbaar.
Waaw.
Parce que dañ ko kañ, tagg ko, mu fàttaliku gis ay Falaye Baldé ci kanamam.
Macha Allah.
Loolu bu ko yóbbaalee fële dafay doy waar.
Te xam nga benn instant Ama mi ngi naan Franc baa ñu signé man ak yow. Comprendre nga, du Modou Lo lay signé quoi, baa ñu signé man ak yow.
Waaw, maanaam mu xaw fàtte ñee.
Voilà, donc aussi bi ñëlee ñëwee aussi dañu xaw a perturber Ama. Parce que ñi ngi sax bëgg bàyyi signature Ama Baldé ak Franc. Ñoom ñu ngi dugg seen ay compte bopp. Boo xoolee Balla moom mi ngi ñëw di wax ay affaire de boppam parce que mi ngi naan parcelle nii kenn mënu fa kenn daan, comprendre nga. Eumeu Sène aussi xam nga ni su waxee Franc da ko fa lu ko fa neex te loolu tamit day metti Ama. Du dëgg. Donc moo tax mu xaw Ama daal, waaw.
Xaw doy waar.
Xaw na ko perturber tuuti quoi.
Macha dafa am loo ci wax.
Man dama jëm beneen lecture quoi.
Li woy la.
Man pour man arrivé Balla Gaye, Aliou Ndiaye génnu ci quoi. Pour man dañuy légitimiser combat Modou Lo Balla Gaye. Man pour man bon lecture boobu laa am ah.
Yeneen contre yoo xam ne ci combat bi,
Non, man man moom lecture boobu laa ci am.
Waaw.
Amul benn sens.
Yow ñoom Aziz ci gannaaw.
Non, loolu pour man Aliou Ndiaye génnu ci quoi.
Mais nag copain, combat boobu nañ ko biisaat.
Pour man Non, loolu la loolu.
Modou Lo Balla.
Mais xoolal, combat la boo xam ne buñ ko biisaatee mooy dàq Balla Gaye Modou Lo bu njëkk ba sax. Mooy ëpp ampleur, mooy gën a neex te mooy ëpp tension.
Non, man pour man
Mooy ëpp Alaaji Abdou, ñëw bi gars yi ñëw, est-ce que jàngat même jàngat nga am dafa am lu mu nee nañ leen waruñoo ñëw yooyu mën nañ ko loo gisee ñëw bi gars yi.
Nañ ko biisaat rek.
Non, c'est-à-dire li problème bi mooy xam nga Yàlla dogal na man maa dëkk Pikine. Diggante Balla Gaye ak Ama Baldé dafa jiitu dafa jiitu seen juddu ñoom ca Double Less la. Te li ma Falaye Baldé teg ci samay loxo maa koy fekki. Dootuma ko fi dootuma fekk si man maa koy fekki. Daf na ma ku dul doomi Balla doomi Double Less dëkkoo Pikine, Ama day bëre ak yow. Balla Gaye bu dul kii it heure bu ko neexee day ñëw kër ñoom Ama. La mu fa ñëw sax Sa Thiès du ko fa ñëw. Pour que dire. Eumeu Sène man maa ko yor côté ba Ngong mu nekkoon écurie Pikine Falaye Baldé. Jóge fa dem Bul Faale.
Waaw.
Jóge Bul Faale. Sanc écurie am.
Tachinga.
Eumeu Sène bu ma saa di entraîné foofu Alaaji Mbay yaa ngi koy dégg Alaaji Mbay di wax.
Alaaji Mbay
ne maak mu maak Ama mi ñoo ko doon rootal ndox mu sangu. Balaa dem sol blouson dem ñibbi. Ay dàll yu rafet yu mu jëkk a sol moom Ama am Eumeu Sène ko ko may.
Eumeu Sène ko may.
Boole ko di ko conseillé. Yaa ngi dégg sax mu naan la combat bi man la ko jël. Ndax ba mu jëlee combat ba daa ñëw ba ci man. Wax man nag jël naa combat bi. Mais ci fànn bi nga xam ne bi moom la saltige wax. Ndax saltige nag xam naa ne il faut ma wax. Il faut ma daje wéet ak moom. Mu may affaire baa ma woon ko.
Incha Allah.
Bon, donc Yàlla dogal. Lu ci ëpp nga xam ne mën nañoo nii rek tudde ko sax émission. Mooy mbër di ngeen bëri yàgg moom ngeen yàgg ci géew bi ñu àtte leen rek. Temps bi jeex ñu tas ko benn mbër bi jooy. Di nga xeex ak nit sax doyaloo ñu àtte leen nga xam ne mënatoo koo jot. Nga yóotu ko mënatoo koo jot nga jooy. Di nga am naqar ci sa biir xol. Nga séen ma samay rongoñ dañ doo xam li ma jooy. Da nga may gars looy jooy.
Waaw.
Mais fekk na li ci sama biir xol maa ko xam. Ba jooy ko. Ibou Laye nag li mu wax loolu moom nangul naa ko ko. Xam nañ ne peut-être du affaire jooyu ragal ndax xam naa ne bu ragalee ragal naa nag bu ragalee Franc man jaase ak fetal laay yóbbaale ca làmb ja. Bu ragalee Franc.
Waaw.
Fetal ak jaasi laay yóbbaale. Non, bu ñu ci kees lañu koy dugal bu boobaa.
Su Ama ragalee Franc.
Franc. Ah non, itam du ma ko pardonné. Franc.
Amu leen lu ngeen ci tiit si Franc.
Non, c'est-à-dire lii nga xam ne moom la ñu loolu la ñu ci jàppit mooy. Ci fànn bi nga xam ne bii Moom la comme ni ko El Saltiga waxee. À l'aise. Ama sax booy seet mu ëpp sax à l'aise, am na booy nelaw ci kii bi sax. Dem na ba nee na waay yow dama gëmën, damay tëddi.
Damay tëdd.
Dama bëggoon
Franc sax bu ñu koy jox naan ko waa mais sama adversaire bi day nelaw wala.
Waaw, day nelaw, mu ne ko non, garaawul,
Day nelaw.
Non,
loolu amul problème.
Ah.
Balla moo ñëw nangu affaire yi. Balla moom ay compte personnel la doon réglé.
Ci fànn bi, waaw, ci fànn bi nga xam ne bi Balla Gaye noonu la ñëwee, Eumeu Sène ñëwee.
Ah. Waaw. Waaw.
Loolu maanaam kenn mënu ko bañ, maanaam kër Ama Baldé boo fa demoon tey da nga yaa nga ne tey la làmb ji. Actuellement li nekk Pikine ci ay mbër amul benn gox bu mu nekk. Guddeeg bëccëg am na ñoo xam wallahi am na ñoo xam ne ñi dañuy ñëw sax saal dañu ko fekk fa lañ nekk contact. Doo am foo teg sa tànk. Ñoo ñëpp xajuñu ci duplex, ci duplex dañu am.
Déedéet.
Bi ñu gisee nag Modou Lo ñëw àndandoo toog, Modou Lo mosul def loolu, c'est la première fois. Kon bu ko defee am na lu tax mu def ko, wala xëy na ay influence moo tax mu def ko.
Da ko doon yokku fit.
Waaye bu fekkoon ne Yàlla dogal ne moo Franc donc dañoo génne Modou ak Ama ñu ñettoo, yaakaar naa ne xanaa ñu rendi ko, mais seqi tànk sax mënu ko seq. Te bu Modou Lo doon taxaw cee nee ca angal ba tax takk ngembam di xaar Ama ba rek Franc ba pare, ci la jël bi gën a gaaw.
Ah.
Barke Alxuraan. Ci la jël bi gën a gaaw, nga xam ne wóor na ma ne bu paree ci Franc jël ci Modou Lo, ci lay gën a gaaw.
Léegi waaw, ci lay gën a gaaw. Léegi attends sax dafa am kii, dafa am lu ma bëgg a resté si ñëwu gaay. Est-ce que tey su Ama daane Franc, mënul ne Modou yaa ko ngemb indi ko, daan naa ko, ñëwal ñu leeral.
Non, Modou Lo dootul bëre ak Ama.
Est-ce que su Franc daanee Ama, mënul joxoñ Balla Gaye ak Eumeu Sène ne leen li ngeen daj ci kii bu daan naa ko, ñëw leen?
Non, bu Franc daanee Ama Baldé moom, Balla Gaye na préparé.
Balla Gaye na préparé.
Eumeu Sène sax la koy teg da ko def, Balla Gaye lay visé directement.
Eumeu Sène Balla Gaye lay visé. Aha.
Loolu moom amul sax de werante. Mais Ama bu daanee mën na bañ a kii, mën na bañ a défier Modou Lo, puisque gis naa ne am na respect bu mu am ci Modou Lo quoi.
Aha. Modou Lo laaj Modou Lo. Ok.
Malgré que daane na ko, mais gis naa ne am na benn respect boo xam ne ni même bu ko bëreewaatul ak moom du ko métti tellement.
Benn cër. Incha allah.
Mais Franc moom bésu baalee Ama Baldé, waxuma la Eumeu Sène, day pare ci Eumeu Sène, ci Balla Gaye la jëm, loolu jërul sax wax.
Directement danaan Balla du ko may jàmm.
Oui.
Léegi ngoon ngeen war a def seen open press. Balaa may ñëw si Franc ni muy waajalee, naka ngeen di waajalee open press tey ci stade stade Alassane Djigo, ah tey si ngoon incha allah.
Waaw, waaw, xam Alassane Djigo, waaw, di wax rek ne na ñëpp ñëw. Invité nañu waa Parcelles yëpp, parce que am nañu juróomi yeew yoo xam ne xam naa nag dinaa ci jox benn sama doom mu yóbbaale ko.
Juróomi
Juróomi yeew yoo xam ne nañ ñëw.
ah ñëwaat yeew, da ngeen war a indiwaat yeew yi tey.
Waaw, non, waaw, Iran jël na leen, récupéré nañ ba pare. Képp ku bëgg a xam, képp ku bëgg a xam ni ñu war a def ca combat ba, na nga ñëw, yeew yi wan la ko.
Dem ngeen du fee lay nekk si. Waaw. Ah yeew yi ñooy bagage.
Waaw, ñoo lay wan li ngeen ni ñu koy def ñoom. Invité ñëpp.
Ah loolu moom doy na waa Ibulaay. Kon yeew yooyu moom naka ngeen leen di dékkoo yooyu yeew?
Waaw. Non non, yeew moom yàgg nag Pikine wax dëgg Yàlla.
Cinq yeew la wax de, cinq. Yàgg nag Pikine.
Waaw, yeew moom yàgg na.
Aha. Yéen nag lu ngeen di indi suba ci Franc? Franc dafa def naa dafa njëkkoon wax terrain xaw ma lan, ñu jékki-jékki changé affiche bi, ñu ne fee la koy defee léegi terrain municipal.
Léegi terrain municipal la, waaw, stade municipal, waaw.
Lu ko da ngeen yaakaar ne xejul fee mu njëkkoon kii wala xeju fa?
Non, fële moom xaju fa quoi.
Alors
Lu ngeen di waajal suba si
Waaw, fële xaju fa. Waaw, ñu ngi koy waajal bu baax
dama
open press?
open press, waaw, ñu ngi koy waajal bu baax, macha allah.
nekk télé, may ma génn rek wala.
Xam nga di si woo Parcelles waa yëpp, wax dëgg Yàlla ñu ñëw teewlu affaire bi, xam nga accueillir gan yi. Vraiment xam nga di si woo presse bi yëpp aussi. Franc daal suba incha allah, comme ni ko père Bakhoum waxee, Franc suba bu ñëwee, waaw, bu dawee yëngal incha allah. Xam naa yéen, xam naa ne yéen journalistes yi di ngeen si kontaan parce que di ngeen xam li mu war a bëree incha allah.
Foofu tam ni muy waaw. Li ngeen ah yéen tam bu su open press suba nañ xam ni muy def Ama incha allah.
Waaw, incha allah, waaw waaw
Ah loolu doy na waar, mais mu mel ni temps bi moo ñu xoj, il est presque l'heure.
waaw.
Xanaa waaw.
Léegi nag boo gisee ma takk li aussi, vraiment ñu ngi si woo Parcelles waa yëpp ñu jàpp si.
Waaw. Waaw.
Xam nga tamit làmb dafa metti quoi.
Waaw.
Waaw, autorité yi kii bi demeewul noonu. Donc si rek la ñu mën a def pour affaire bi mën a am.
Waaw. Ah da ngeen koy jaay nii yii?
Waaw, 2000 francs la.
2000.
Képp ku dem ko ñu franc mi ngi fa fees dell, gars yi ñu ngi ko fay jaay.
2000 gaa ngi koy jënd.
Gars yi ngi koy jënd nag wax dëgg Yàlla parce que xam naa suba sax.
2000 francs ndeysaan. Loolu genre pour combler un peu vide bi quoi.
Voilà, waaw, pour def yenn, xam nga yenn, xam nga tamit billet yi, gis nga billet 6000 la.
Waaw.
Donc il faut nga jàpp si bloc billet yi pour booy dem kaar yi añ yi ñëwagul.
Waaw. Waaw. Xanaa Modou boole koog ay gaam.
Non si Modou kay loolu jarul wax, Modou kay def na lu mu mën, Modou kay lu mu mën li mu mën wax dëgg Yàlla.
De jarul wax, da ciy jàpp ah.
Xam nga ñu ngi ko si nuyu bu baax, di ko ci sant aussi, gis nañ coono yi mu daj ci mbëru Parcelles yi, muy ñoom Franc, ñoom Mbacke Faye yu war bëri ci journée bi, ñang baalo, ñëpp ñu ngi leen ñaanal ndam quoi.
Da ko def.
Mais daal na ñëpp jàpp ci écharpe yi, xam nga jënd si, waaw, pour gars yi mën a eggale yenn affaires yi quoi, incha allah.
Na ñëpp jàpp. Macha allah. Am na solo, ñu bàyyi la rek ñu yow nga ñu tàggatoo.
Waaw, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm plateau bi.
Heure bi moo ñu xoj. Da ngeen xaw a tardé quoi, yow ak sant gi da ngeen xaw a tardé.
Waaw. Non, plateau bi neex na trop, macha allah.
Waaw waaw macha allah.
Xam nga maa ngi nuyu père aussi, di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla fu ma fekk.